Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Donc assemblée bi day wàcc, incha Allah. Assemblée bi moom day wàcc, kooku moom jarul sax wax. Le président Diomaye xam na ni assemblée bi day dem. Bind na lettre Conseil constitutionnel, répondre nañ ko ne ko waaw, am nga ci droit. Donc Diomaye président moo bind Conseil constitutionnel: est-ce que man am naa droit dissoudre Assemblée nationale? Conseil constitutionnel ne ko waaw, am nga droit dissoudre Assemblée nationale à partir du 12 septembre. Donc après 12 septembre, le président Diomaye est libre. Comme nu mu dara topp ko, mun na ko dissoudre le 13, mun na ko dissoudre le 14, mun na ko dissoudre le 15. Donc ça dépend de lui. Te incha Allah dina ko dissoudre bu soobee Yàlla. Donc waajal leen ko rek te xam ni après ay élection dina am, te dina mbir yi dina jaar yoon, te góob ma ni waa APR yi dinañ ci am tarfatal ay ni. Donc gis naa leen ñu dajaloo naan dañuy defar ay livre réalisation, mais nag yaakaar naa ne APR démb lañ fi jógee, soxlawul ñuy wax ne ñan ñooy waa APR quoi. Waaw, à la place de ce livre là waroon nañu mun a def dugalaale image yu xale yu ñu rey. Am na benn livre audio bu fi nekk tamit, nañ ko ci dugalaale, xale yu ñu rey, ñu leen reyee, ñu ñi ñu sànni digg géej, ñi ñu toroxal, ñi taal seen kër yi, ñi dóor ay fetal, ñi ñu doon menacé, ñi daw, ñi jaar ci gaal gi dee, et cetera, et cetera. Mais livre bi loolu tam bokk na ci bilan bi, wala loolu bokkul ci bilan bi? Loolu bokkul ci bilan bi. Mais ñoom ay kaañ lañ quoi. Ñoom dañoo jaxle, ñoom dañoo tiit, te ñoom xam nañu ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Ñoom ñoo la gën a xam loolu. Ñoom ñëpp fu ne nii dañoo nekk rek di gisante seen biir pour waajal, mais ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Amadou Ba nag ñukk la fa def ne yàqu bu naqare. Amadou Ba moom kenn du ko yóbbaale, gisu leen ko foofu, dégeew fa, taxawu fa. Ñoom ñoo fa nekk, yeneen bandi yi ñoo fa nekk di sóoba ka saale ka nangam ak nangam, raykatu nit yi quoi, raykatu nit yi, fenkat yi, sosalkat yi, ñoom ñoo fa ne. Donc man livre boobu jarul sax di, c'est une honte pour une nation. 12 ans, ay mili mili milliards yoo xam ne jaar na sa loxo, boo ñu joxeñee ay réalisation yoo xam ni da ngay déjà benn bokk na ci. Boo leen demee ci Pikine, ci stade bi, stade de Pikine de lutte bi, don de la Chine lañ ci bind, don de la Chine bokk na ci seen réalisation. Ñoom nee nañ ñoo ko réalisé. Xam lan mooy don? Wala maa déggatu français. Boo demee ci buntu stade, boo leen demee stade Pikine, stade làmb ki, dem leen ci buntu bi, ngeen gis drapeau Chine, ñu bind don de la Chine, don de la Chine. Don mooy may, Chine moo ñu ko may. Mooy bi nga xam ni Macky Sall, buñ ko laajee yow lan nga bëgg, daf ne moom terre stade la bëgg, stade làmb. Ñu laaj président kii waay, Rwanda, mu ne moom université la bëgg. Ñu may Rwanda université, may Sénégal stade. Stade boobu nag, don de la Chine, ñoom nee nañ seen réalisation la, ay milliards ñu dugal ci, ay milliards, xaw ma 17 milliards, xaw ma 21 milliards, ñu ne ñoom ñoo ko defar, te don de la Chine moo nekk ci bunt bi. Donc vraiment ñooñu jaruñoo perte temps. Lu fi nekk rek mooy bientôt incha Allah di ngeen leen gis ñuy jaabante ci kaso bi, wala ñuy jaabante tribunal ak mujj ci kaso bi, ak ñu commencé leen traquer, nangu xaalis bi wala nangu seen kër yi wala hypothèque ko jaayaat ko. Voilà, mais loolu yàggatul dara. Loolu yaakaar naa lépp tegu na. Police bi changé nañ ko, gendarmerie bi changé nañ ko, justice bi changé nañ ko, kaso bi pare na, seen kaso bi pare na. Mais man bu ma sañoon duñu leen fa yóbbu, dañ leen di yóbbu paquetage dàmbalo ci kaso yi ñu doon dugal Sénégalais yi. Donc maanaam lépp pare na daal. Léegi pôle bi tamit, pôle bu leen di juger, pôle financier bi aussi tam pare na, maanaam ñi leen war a juger. Donc ñoom xam nañ ni seen dee yegsi na.
Loolu moo tax ñuy film nii di foo di amuser la galerie, mais lu ci kanam raw li bët. Donc sama gars, bu weesoo loolu, comme ni ñu ko waxee rek, il faut ñu fight ba am benn assemblée nationale bu gore, ay assemblée nationale bu dëggu, assemblée nationale boo xam ni tamit aussi dañuy am fierté bi. Voilà, ñu ci bari ñu ngi daw nag, ñu ci bari ñu ngi daw, parce que Mamour Diallo moom daw na, moo tax gisu leen ko fa. Mame Mbaye Niang daw na, ñu ci bari ñu ngi daw. Mohamed Silla bu dóor milliard, 3 milliards CDC daw na. Donc ñu ci bare ngi daw. Malheureusement tëjuñu frontières yi, ñu ci bare ngi daw, ñu ci bari ñu ngi daw. Mamour Diallo daw na, voilà, Mame Mbaye Niang daw na, waaw, Adji Sarr daw na, ñeneen ak ñeneen ñu ci bare ngi daw. Mohamed Silla CDC daw na. Donc ñu ci bare ngi daw, ñu ci bare ngi gàddaay, ñu ci bare ngi takk seen bagage. Waaye nag bu boobaa bu ñu leen jotul rek, day am contrainte par corps. Ba pare dinañ mën a hypothéquer seen kër yi ñu fi bàyyi. Waaw, dinañ hypothéquer seen kër yi, dinañ hypothéquer seen compte banque yi wala ñi nga xam ne mooy, parce que ñoom ñëpp dañoo am ay, maanaam ñoom seen xaalis nekkatul ci seen tur. Voilà, ñoom ñëpp dañoo am ay prête-nom, mais am na prête-nom yu bari yoo xam ni gars yi ñu ngi leen di repérer. Waaw, gars yi ñu ngi ciy liggéey ak ñoo xam ni ñu ci bari ñu ngi leen di repérer. Donc fu ñu miine seen xaalis ak ñi ñu ko jox tamit, ñu ngi leen di topp. Waaw, Mohamed Silla bokkul ak Abdoulaye Sylla, ñoom ñaar ñëpp a yem, mais bokkuñu. Abdoulaye Sylla mooy Ecotra. Abdoulaye Sylla, comme yow yaa ko ëpp xam-xam, Abdoulaye Sylla jàngul, Abdoulaye Sylla jàngul. Mi ngi mel ni nga ne benn Doro Gaye wala benn Ablaye Sylla wala benn Mohamed Sylla, ay nit la yoo xam dañoo jege woon la famille Faye Sall. Donc ñi leen di yónni ñuy dem, ñi leen di ñuy noonu lañ dem ba réseauté wu dugg ci système familial bi. Xam nga ñi leen di jox ñuy blanchir et cetera et cetera alal gi ak fondation Marème Faye et cetera et cetera. Donc ñooñu noonu la ñu ñooñu noonu, maanaam ñooñu si cercle familialu Marème Faye bi lañ doon nekk ak ki nga xam mooy Macky Sall. Ñooñu ñëpp ay milliardaires lañ mujjee doon. Ablaye Sylla fa la bokk, Ecotra foofu la nekkoon moom it ci cercle buur bi. Donc dem sàcc ay milliards, dóor leen, daw. Ecotra sax dañ ko sàcc, du seen tur. Bu mu dawee dem États-Unis, bu mu demee États-Unis moom Ablaye Sylla, après toog fa lu yàgg, bu ñoom Macky Sall fas nar a dem, yàggul même pas un an ci la ñibbisi. Te nee naa leen sëñ Abdou Karim Makaarimal Axlaax moo ko ñaanal njekk. Voilà, moo ko ñaanal njekk ba mu ñëw. Ba mu ñëwee, Macky Sall jàpp ko, gars yi bàyyi ko. Après yàggul Macky Sall dem. Donc ñooñu ñëpp ci cercle boobu la ñu nekkoon, ci cercle restreint bu famille Faye Sall. Donc ñuy jëriñoo fa lañ jëriñ, mais du seen papa moo am, du seen yaay moo am, du seen maam moo am. Noonu la ñu amee ay milliards, noonu la ñu amee ay milliards, ay milliards yoo xam ni parce que dañoo jege woon famille boobu. Waaw, Mohamed Sylla ci la bokk, Ablaye Sylla ci la bokk, Ecotra et cetera et cetera. Voilà, loolu nag yaakaar naa amatu fi léegi nag, gisatu leen vraiment ay fondation. Fondation, macha Allah, ki nga xam ne di sama doomu ndey di Jomaay, gisu leen ko jabaram yor ay fondation, xam nga, dajale xaalis, xam nga, ay milliards, def ay affaire door fii par ci par là. Yooyu yëpp, loolu yëpp jeex na fi quoi. Vraiment Jomaay moom ay soxna yu dal la am, ay soxna yu teey, ay soxna yu dugalul seen loxo partout, ay soxna yu déggal seen borom kër lañ. Loolu la président Diomaye Faye am, ay soxna yu déggal. Yow sox doo gis mukk soxnaa mi ci ay mbir, doo gis soxnaa mi mukk ci ay mbir. Ay soxna yu ko déggal la. Waaw, moom ne ab kilifa la, kilifa la, Yàlla moo ko def. Loolu lépp nag ça dépend ci dis-moi qui est ton mari, je te dirai la femme que tu es. Donc Diomaye nag moom ko soxna yu mu yar la am, soxna yu ko déggal tamit, soxna yoo xam ni soxna yu dal, soxna yu duggul ci dara, soxna yu nekk ci ba léegi ñu ngi ci seen liggéey. Ku ci nekk yaa ngi yeewu liggéey. Voilà, ñi ngi ci la ñu nekkoon démb ak bërki démb, ba léegi changé wuñu. Ñu ngi fu ñu doon liggéeyee ba léegi, ñu ngi liggéeyee foofu. Soxna yi Ousmane Sonko yi pare, fañ doon liggéeyee ba léegi ñu ngi yeewu di liggéey foofu. Donc ñoo xam ne lañ ay frère Diomaye. Diomaye am na ay grand frère, am na ay petit frère. Gisoo leen leen fenn, xamul leen leen sax, xamul leen leen, gisu leen leen ci dara. Su ci nekk fa nga nekkoon démb ak bërki démb ba léegi ñu ngi fa. Amul kenn ku ci Diomaye fal, amul kenn ku ci Sonko. Am na ay frère, amul kenn ku mu ci fal. Gisu leen leen sax, gisu leen leen, dañoo effacé wu. Ñu ngi ci luñ nekkoon démb ak bërki démb. Donc loolu mooy gouvernement bu sobre et vertueuse. Waaw, donc mooy maanaam du c'est pas sa grand dafa ñëw rek da nga war a ñëw toog, wala da nga war a doon dara, wala da nga war a, non, ils sont pas dans ça. Donc ngeen jàpp ne rek incha Allah am nañu yaakaar bu fort a fort a fort fort ni mbir yi dina soppeeku moom, mbir yi dina soppeeku. Mais comme niñ ko waxee rek, yàgg naa ko wax, nee naa leen on fait la politique autrement. Am na toll ci def ko weesu ko ba ko xeex la ñu nekk ci di xeex ak ay noon yu efficace, noon yu am ay moyens, yu ñoo noon yu am alal, noon yoo xam ne pare nañ pour sànk ñu, sacrifier ñu. Donc mu jaral leen lu ne, ñu nit ñu jël taxaw ànd ceeg Yàlla rek, parce que affaire bi dafay mel ni man daf may rappeler sax xeexu prophète bi ak saxaaba yi bu ñuy ànd di xeex seen ennemi yi. Ñu ne 313 lañu woon, 313 di guerre yi, 99% ci guerre yëpp ñoo ko gagné, te ñeneen ñi mat nañ ay 10 000. Loolu daf may rappeler ñun ak Macky Sall. Il avait 45 milliards armement, police, gendarmerie, tout armé. Des fois ñu jël leen et cetera, ñu am moyens yi, am lépp. Ñun ay loxo nen lañ yor, bariwuñu, mais Yàlla dafa ànd ak ñun. Ma 313 yi tey mel ni ñun mooy Sonko, Diomaye, yow, keneen ak keneen. Amuñu fetal, amuñu dara, ñi ñuy rey di ñuy tirer, mais ñoo mujjee gagné, parce que xam lu ñu àndal dëgg. Dëgg mooy moyen bu gën a efficace. Nit mun na yor fetal, nga yor dëgg, day yàgg rek mais yaa koy gagné. Waaw, day yàgg rek mais yaa koy gagné. Ñoom ay kàcc lañ nekkoon, 4 millions de parrains la ñu am, armement yeeg lu ne am nañ ko, mais malheureusement gis ngeen ana ñu, ñu ngi ci suuf. Ana ñu ñun tey ñu ngi seen kaw. Donc comme nu mu ko waxee rek, benn instant ñun on aimerait vraiment ñu teg débat xam-xam ci table bi, parce que ñun moom, ñun xam-xam rek moo ñu ñor, leneen ñoruñu, xam-xam rek moo ñu ñor. Boo indee xam-xam ñu tontu la xam-xam, mais boo indiwul xam-xam nag mun nañ la tontu ci li nga bëgg, parce que am nañ ñaari école yëpp. Am nañ School of Hard Knock, am nañ école mbedd mi, street life, am nañ école bi ngeen di jàngee, jàngee nañ fa. Livre yi ngeen di naan, naan nañ ko. Salle de classe yi ngeen toog, toog nañ fa. Nopp yi ngeen di déggee, dégg nañ ko. Ne mosuñu nekk nulard ci suñu école yi tamit aussi, mosuñu nekk nulard. Donc bu dee xam-xam la, mun nañ ko waxtaane, mais bu dee waxi dof la it, dañ leen di indil rek suñu jikkoy mbedd, dañ leen di indil suñu personnalité wu mbedd, parce que dafa am personne, personnage, personnalité. Donc personnage yu mbedd bi mun nañ leen ko joxe tamit nu ngeen ko bëggee. Amul lu ngeen jàng ci mbedd mi te jànguñu ko ci mbedd mi. Du ay saaga yu ñaaw, du ay wax ju ñaaw, du ay waxi dof, du ay, mun nañ doon lépp, mun nañ doon lépp, mun nañ doon léegi borom xam-xam, léegi di wax ak yow ci sagesse, nga ñëw ci waxi dof, ñu wax la waxi dof. Donc loolu waxoon naa ko ki nga xam ne mooy Bougane, te it gis naa ni dégg na samay wax, dégg na samay wax. Waxoon naa ko dama la amnistie, parce que amnistie bu mu amee ba léegi gis ngeen léegi Mollah, Mollah, xam ngeen Mollah mi bokkul ak Mollah mi daan nekk di xeex, sonn, sol treillis bi, di yuuxu, di ci xëpp kaani, nekk chef de guerre, parce que on était en plein guerre. Ma nekk chef de guerre di xabtal Sénégalais yi, génn leen, briquet, allumette, pneu, essence, taal, allez briquet, di def ay sound, di yuuxu, di xëpp gars yi, di génn, xabtal boy yi, di woo téléphone, aja na boy, na boy, taal leen cocktail yi, kë xandal lépp. J'étais un chef de guerre.
Yàlla def nañu am ndam. Loolu chef de guerre bi nag jeex na. Léegi damay protéger temple bi, damay protéger liggéey bi, bañ suñuy ennemi ñi ñu fi jëlee ñëw yàqal ñu ko. Léegi protecteur kese la. Boo ma songul, damay mel ni benn gardien boo xam ni sama fetal mi ngi fii, mais dóoruma parce que songoo ma. Boo ma songee nag, ah, ma xool moyen bi nga indi, ma riposte par rapport ak moyen bi nga indi. Loolu mooy légitime défense. Waaye boo indee arme conventionnelle, ma indi. Boo indul arme conventionnelle, du ma indi arme conventionnelle, ça dépend. Donc moom laa wax Bougane aussi, parce que menacé woon na quand même ci màggal gi ne ñi ngi dem màggal, bu ñu ñëwee mu rajaxe kaas di wax ay waxu débat suufu tubéy, débat silib bu suyeeg, débat ay waxi dof. Xam nga moom amul xam-xam malheureusement, te nangul gëstu, nangul liir, nangul jàng. Ma ne ko: "Sa waay." Waaw, ma ne ko: "Sa dossier mi ngi fi de. Xam nga yow, bu ñuy mujjee waxoon naa la ko, yow dama la opération rëbb dëmm ci Adji Sarr, ci Adji Sarr ga laa la opération rëbb dëmm. Mi ngi ci suufu casier bi, ça dépend ci yow rek. Ah, boo buggee, bu fekkee da nga bëgg indi débat bi, doo ci wax ak Sonko de, man mi nga ciy lijjantil, parce que maay gardien du temple. Balaa ngaa dugg ci biir di fekk Sonko, man ngay fekk ci bunt bi, ma régler la vite fait. Donc say dossier ngi nii." Xëcc tiroir bi, mu xool, gis dossier, mu dajaat na ko, mi ngi nii, ça dépend ci yow. Donc moom annoncé woon na ci màggal gi ne bu ñëwee dina rajaxe kaas yi, dina nangam, mais bu mu ñëwee ba léegi dëgg na bal bi, parce que mariage bi ci kaw la. Xam nga dafay kupp, ma baatare, mu kupp, mu nànd, ma nànd, parce que ci pet lañ koy waxtaanee, ci pet lañ koy waxtaanee man ak moom rek. Bu mu ñëwee ba léegi tamit dal vraiment, gisuma ko mu ñëwaat. Li mu indi woon avant bu ñu ne suba la màggal, léegi déggutu leen ko, ñëwatul di wax ay débat yooyu du kii. Donc xam na wax ji, dégg na wax ji. Kooku doon menacé même màggal, mi ngi naan: "Waaw, bu leen ma laaj loolu, buy kii, waaw, yooyu moom dinaa tontu, bu leen ma laaj loolu." Daw. Doful Bougane, doful Bougane, doful tamit, Bougane doful, doful. Waaw, ba ma poussé pion yi, xam na li may wax, xam na bu baax li may wax, xam na bu baax li may wax. Léegi nag gars yi, ñun bëgguñu tooñ. Dama ne bu Bougane indee débat bi foofu, ma fekk ko fa. Bu indee débat xam-xam it, mun nañ ko tontu xam-xam, mais gisuma débat, indiwul débat bi. Bu leen forcer tamit ne ma foog ma joxe opération rëbb dëmm bu Bougane tamit. Du demee noonu. Léegi moom affaire yi demeetul noonu. Boobu jamonoy xeex moom, tous les coups sont permis. Mais léegi nag nekkatuñ ci jamonoy xeex, jamonoy tabax lañ nekk. Guerre bu guerre dañuy yàq, guerre, guerre yàqate la, lépp yàqu guerre. Bu ñu paree ci tabax la ñuy nekk. Léegi dañoo guerre ak ñële ba ñee dee, léegi ñun dañuy tabax ne, mais bu ñu mënuñu di tabax ba pare di bàyyi. Xam nga yéen Sénégalais yi yàqkat lañ. Gis ngeen yéen ñëpp, xam ngeen loolu. Da ngay tabax sa koñ, defar say brique ba foog ne yaa ci nekk. Guddi gi nga ñëw, ay xale joggi brique yi, yàq yëpp. Nga yeewu suba gis nga dañu am amuuru yàq. Sénégalais nee naa leen kaña ga, kaña ak janaxu bajo lañ. Maanaam ji dañu am ku dañu am jikko kaña ak janaxu bajo. Kaña maanaam yàqkat la, day ŋeeñ rek di màtt di ëf. Janaxu bajo day ŋeeñ di màtt di ëf. Boo ko joxee feuille pour mu liir ko, du koy daggate, yëy ko, yëy ko, daggate ko ba mu def ay morceau. Ñoo bokk, dañuy gas di yàq. Donc boo tabaxoon tey ji, def say brique ba foog ne yaa tegal gaynde gi ci suba si ba sonn, guddi gi da ngay ñëw, xale yi dañuy am envie toog joggi ci brique yi, jog ba yàq yëpp dem seen yoon. Nga tibb sa suuf teg pour tabax, ñu tibb suuf sa tasaare ko wala foo ci. Donc comme yàqkat lañ, dañu am jikkoy janaxu bajo ak jikkoy kaña. Ah, da nga leen di xamal ni bagage yaa ngi fi, ay deew kaña mi ngi fi, ak posonu janax a ngi fi. Donc doo defar, da ngay defar, yaa ngi tabax, mais il faut la protéger. Donc ñu dañ nekk di protéger tabax bi rek, te wax naa ko ko it quoi. Donc si moom la ak jikkoy golo yàq. Donc ci moom la dépendre rek. Ah, mënuma ñëw rek nag rëbb dëmm ko, parce que gis naa ni bu mu lu mu waxoon bu mu jógee Touba, bu mu amoon annoncé hostilité yi, bu mu ñëwee ba léegi waxul, yéeyul, yàbbiwul. Man it maa ngi toog di ko déglu, maa ngi toog di ko déglu. En tout cas démb moom gis naa ko moom, démb moom gis naa ko ak otom bu ñuul kukk, vitre teintée, bu BMW X6M, X6M bi mi ngi ko gaaree ba mu ñëwee ak benn Golf bu ko topp.
Mais boobu moom garde corps yi la def quoi, mi ngi def ay ponkal ñu nekk ci biir. Voilà, box, voilà, fu ma la gis dem, mais man foogoon naa bàyyi nga booy boobu foofu noonu nga doon round, yaa ngi fa, mais nañ yem foofu rek, nañ yem foofu. Yàlla baax na, mais moom xam na box. Kon yaa ngi foofu ba léegi. Man de foogoon naa bàyyi nga fa depuis corona ba, couvre-feu ba fa nga doon couvre-feu de. Kon boobu booy bàyyi ko ba léegi. Bux, Bux, bëgg nga bagage yi. Bux, yow affaire yi daal foog nga capp rek, foog nga capp soos. Bux, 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 man yow jaaxal nga ma quoi. Simokaale, simokaale, Bux. Kon yow affaire bi nay tooy daal, nay tooy, nay tooy, nay tooy rek. Ah, maa ngi koy wax xale bi, parce que depuis corona ba nga fa doon kii, après man foogoon naa ne bàyyante ngeen sax. Ah, Padois Builders. Après Nabil Choucair, ah, ci ruq bi, koñu ñoom Tony, ci parking ba, ca parking ba dem gis naa la fa de, koñu ñoom Tony sama copain, gis naa la ci parking ba nga ñëw wàcce sa BMW X6M bi ak Golf bi bu la topp ci ginnaaw, nekk ci ginnaaw, nga def ci ay garde corps di doxaan si quoi. Ay bandi de, ñëpp di nelaw, ngay 0 heure 45 jàpp 1 heure, 2 heures nga fa génn. Man daal lu may conseillé mooy gone googu, oh oh, yemal. Yow xam nga ni Bux ñu fi doxaan yëpp da leen a biiral. Xaw ma nag, xaw ma yaa ngi jëli doom, xaw ma, waaye daal jógal ci sa bopp. Voilà, comme amoo waajur nekk, yaa ngi moom appartement am la yor. Bux, Bux bu góor lu baax du la fekk ci ay appartement, sa kër famille la lay fekk ngeen nekk ci ay appartement, appartement boobu. Voilà, gone gi nag mi ngi fi, bëgguma dugg ci ay domaine am. Mi ngi fii di pacax pacaxee, di ñamax ñamaxi, mi ngi nii, mi ngi nii di ñamax ñamaxi. Yi day mi ngi nii di hôtesse bi, mi ngi nii de ak rouge am, ak kii rouge bi. Cey, ma ngay defal rek, xoolal ma nga naan nii. Moytul gone yee, moytul de, moytul ngay cub cub naan nii, ñu di xaw ma naan nii si ba booy. Moytul Bux, moytul Bux, ñu fa jaar yëpp da leen a biiral. Bi si ca biiral yi njëkk yi la. Moytul yow daal laay wax, yow da nga moytu, da nga moytu. Ah, Queen, Queen, da nga moytu, Queen, Queen, moytul, moytul bu baax a baax, dégg nga? Voilà, xale, xale nga, da nga toll sa digg ndaw, bu la dara jaral loolu. Bux nag, sa ñi la magoon nag, sa yaay yëpp la biiral. Mi ngi quatre quatre ci wàññi, quatre doomu biiral. Xam nga kooku bu ci tegee set rek dina mun a am équipe nationale. Na nga moytu bu baax daal, na nga moytu bu baax. Bux daa tàngale de. Voilà, na nga moytu, na nga moytu. Gone yi léegi dañoo yàqu de. Bëgg àdduna, bëgg kucc kucc, bëgg xam nga. Xool ko, xool ko, xool ko, ma ngay kii de. Xool ko hôtesse ba. Ba ma yem fii rek, ba xale yi dañoo sob de, tam ñu kii hôtesse ba. Ay waay, ay waay, ay waay, Bux, oh Bux, baa ma yemal ko fii. Bux, bàyyi, Bux, Bux, doo takk bagage yi tuuti. Bux, doo takk bagage yi. Non, Bux, yow, man maa ngi ci renseignements généraux yi, man Bux mi matuma xëy. Papa doo bi la, Bux mi dafa maa mat xëy. Démb yónnee naa ko élément sax bu dawal vélo ñëw ba ci moom. Donc eh ba grand bi bàyyi fi dara boog. Ah non, man dama doxantoo xaalis, man dama doxantoo xaalis. Ma ne kii moo nay. Loolu maa ngi koy dégg. Maa sama benn élément vélo la dawal ñëw ba ci moom gaare. Bux génn, ma ne eh yàlla grand Bux. Waaw, mais grand bi bàyyi fi dara boog. Waaw, man dama doxantoo xaalis. Man dama doxantoo xaalis kay ak a nay. Boy bi accéléré foofu mbiij. Yaa ngi dégg, ma ne ko wax kii taxawaalukat la, bàyyi ko foofu rek. Bux, waaw, simo kaale, wàññil bagage yi, wàññil bagage. Yow xaw ma koo mun a xas, yow moom xaw ma koo mun a xas, yow moom koo mun a xas ndeyam liggéeyut. Ko xaw ma koo mun a xas waaye ndeyam liggéeyut. Yow moom ay waxu tubéy, ay waxi pantalon, ay waxu fàtte si foo fàtte silip. Non, yow koo xas sa waay yaayam baaxul, koo xas torox na. Voilà, koo xas rek torox na ci loolu. Yow sa nattu fa la ne, sa nattu fa la ne. Voilà. Voilà, donc mais dugguñu foofu parce que moom tamit dugg fa quoi. Gis naa boobu ba léegi dugg fa, attaqué wul, dugg fa. Donc voilà, lu may tëjee mooy le doyen Alioune Tine. J'ai beaucoup de respect et d'estime ci kilifa boobu. C'est un Sentinelle de la démocratie, c'est un défenseur. Xam nga grand boobu doyen la. Quand on parle de démocratie, quand on parle de liberté, quand on parle de droits humains, dañ koy delloo njukkal, parce que ay xeet gu mel ni grand Alioune Tine bëriwul Sénégal, te yàgg na fi, combat yu bari fi la ko fekk, te il n'a jamais trahi le peuple. C'est un monument de la résistance, c'est un monument de la résistance citoyenne. Dëkk bu nekk dañuy am loolu. Donc bu loolu xeetu Alioune Tine yi, kon ñun ñi sax duñ fi am, parce que buy ñëwee moom moo ñu teg ci yoon, moo ñu teg ci raay bi, ñun ñii sax ak Mouhamed, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ku newoon kii, ku newoon Transparency International, Mouhamed, fàtt naa turam, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Donc ñooñu ñëpp ay monument lañ yoo xam ni dañoo xeex lu yàgg ba teg fi li nga xam ni tey moom la ñuy wax démocratie, liberté individuelle wala liberté wala les droits humains. Waaw, Mouhamed Mbodj, grand boobu, ay grand yu ñu xam lañ, ay grand yu ñu xam lañ, ay grand yu ñu formé lañ tamit. Parce que sincèrement dañ doon dem ville Amnesty International di toog ak moom, def ay séminaire. Grand yu baax lañu woon. Que ba ki ko remplacé nii, boy boobu nu mu tuddati, mi ngi def tam liggéey bu rafet. Mais ñoo doon bokk menn table, ñu doon toog di waxtaan ak yooyu. Moom tam jàmbaar la, guerrier la quoi. Kii Seck, nu mu tudd waaye moom tam kii Seck waaye moo ko remplacé léegi, Forum Civil, et cetera, et cetera. Donc kii Seck, Birahim Seck, yeah, Birahim Seck, waaw, Birahim Seck, on est de la même génération. Ñoo doon toog ak ay ñoom Mohamed Mbodj, ay ñoom Forum Civil, ay Amnesty International, ay ñoom le doyen, ay Habib Sy, ay Alioune Tine. Xam nga gars yi ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ. Man day respect ak estime rek laa am ci ñoom, respect ak estime laa am ci ñoom. Et puis il pose le débat, il pose le débat. Vraiment du ñoo xam ni dégg ngeen leen ñuy wax ay débat saagu jigéen, ay débat dàll, ay débat caaxaan, ñuy poser ay débat lañ, ñuy poser ay débat lañ, te ay dañuy alerter aussi, dañuy alerter. Voilà, ñoo xam ne tamit boo leen di répondre, doo leen répondre ci émotion, doo leen répondre ci émotion, ci ay fans et cetera, et cetera. Man sincèrement, bu fekkee le doyen Alioune Tine moom moo wax, bu fekkee ay ñoom Seydi Gassama ñoom ñoo wax, bu fekkee ay ñoom Birahim Seck ñoom ñoo wax, seen wax man dama koy jël lu am importance, et puis dama ciy jàng wala ma ciy joxe sama idée wala may analyser seen wax. Voilà, mais man du ma leen répondre émotionnellement. Donc te vraiment duñ ay ñoo xam ne dañuy ñëw du ay waxu sac à main wala ay dàll wala ay montre. Donc ñu mérite cër lañ, ñu mérite cër lañ, ñoo xam ni bokk nañ ci rek ci défenseur démocratie, ñi nga xam ne dañu xeex ba démocratie toll fii. Ñooñu donc man dama am cër ci ñoom, dama am estime ci ñoom, dama am respect ci ñoom. Et que ñu ci bari ay doyen lañ, ay jàmbaar fàq tëdd lañ, ñoo xam ne ay sentinelle de la démocratie lañ. Donc dañu mérité attention. Ba pare dañoo mérité tam bu ñu waxee dara, nit yi analyser positivement, joxe seen idée, parce que ñoom bañuñu loolu. Loolu mooy le pluralisme des idées. Donc ku nekk joxe sa gis-gis par rapport ak seeni analyse wala seen gis-gis. Donc mais loolu moo ëpp solo. Man pour man kuy saaga benn Seydi Gassama wala ngay saaga benn Alioune Tine doyen wala et cetera, sa xam-xam des na daal, parce que ñooñu c'est des gens yoo xam ni boo laajoon peut-être yoo fekkee woo, mais boo laajoon say ñi la jiitu dañ leen xamal ni ñii ñoo ubbi yoonu démocratie, ñii ñoo fi nekkoon, ils étaient là quand bu mu mettee trop. Ñi jàmmaarloo nañ régime yëpp, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, et cetera, et cetera, Senghor. Donc ñii dañoo yàgg jàmmaarloo gars yi ba yegg si fii. Donc ñii c'est des ci xeex lañ seen karaw yi weexee. Bu ñuy xeex seen karaw daa ñuul kukk, ci xeex la seen karaw yi weexee. Donc voilà.
Donc man dama am cër ci ñoom sincèrement, et quand je les écoute aussi, damay xam ni xam-xam la ñuy wax. Donc boo amee pour répondre leen ci xam-xam, répondre leen ci xam-xam. Et puis ñoom aussi ils sont preneurs. Donc mais pas ay yuuxu ak ay menaces ak ay saaga. Loolu moom warul, loolu warul, ànduma ci, ànduma ci benn yoon. Voilà, c'est des monuments qu'il faut protéger. Voilà, dañu baax ci démocratie, ñu baax, c'est des éveilleurs, c'est des lanceurs d'alerte. Voilà. Et puis nekkuñu ci ay parti politique, nekkuñu, ñoom société civile bi lañ, société civile bi ñoom intérêt wu Sénégal rek moo leen yitteel, intérêt Sénégal kese moo leen yitteel, société civile. Voilà. Te dëkk day am loolu, dëkk day am parti, day am parti au pouvoir, am opposition, mais day am société civile. Mais boo nax saayalee société civile bi, mais dëkk bi day yàqu. Dëkk day am société civile, day am société civile. Loolu ñoom ñooy sentinelle yi, ñooy ne ci digg bi. Dëkk day am loolu, day am opposant, day am parti au pouvoir, mais dafa war a am société civile bi aussi, ñu nekk ci digg bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy canaliser, ñooy catalyseurs yi, ñoom ñooy wàcce, ñooy yéegal, ñooy leeral, ñooy et cetera, et cetera. Donc là, ça c'est important. Dëkk day am ñoo xam ne dinañ mën a dalal dëkk, dinañ nekk ci digg bi, duñ far fii, duñ far fee, dañuy nekk ci dans l'ensemble, ci lépp, ci li maanaam li nga xam ni daal pour dëkk bi mun a gérer ay droit am, ay devoir am, ay liberté am, ay et cetera, nit yi di ci yëg seen bopp. Donc ñoom loolu la ñuy dox. Te tam ñi ngi ci, te li ñu leen xamee woon démb ak bërki démb ba léegi ñu ngi ci quoi. Donc maximum de respect au doyen Alioune Tine, maximum de respect à mon grand frère Seydi Gassama, à mon frère Birahim Seck, et cetera, et cetera. Di ñaan Yàlla yërëm te xare àjjana Mohamed Mbodj, le doyen, et cetera. Donc voilà. Donc gars yi, di leen bëggee, di kontaan ci yéen, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Yee, loolu moom c'est vrai, maa ngi ci nag, maa ngi ci ñaar, maa ngi ci bindum livre, maa ngi ci tamit di job sama album. Ñaar yooyu moom xam naa ni maa ngi ci bindum livre, maa ngi job sama album, parce que tamit bëri na ay affaire Adji Sarr yi yoo xam ni lu bari gars yi tëb nañ ko, yu ngeen xamul, ay affaires yoo xam ne c'était ci suuf, coow li ci biir yenn affaires yi, nan lañ def jour bu ñuy ñëw di jël si Ousmane Sonko, lan moo xewoon, réunion boobu amoon, lan moo tax te affaire portable boobu après, yooyu yëpp pourtant ay film la de yu fi nekk, mais bof, gars yi dañu tëb nii, tëb romb quoi, tëb romb. Donc tu vois, mais ñi nga xam ne ñoo ko jëfee, ñoom gis nañ ni won nañ leen, ñoom Sonko won na leen ni xam na, ñoom tamit xam nañ ni Sonko xam na. Donc ñoo ñëpp tey jóge nañ fi, jóge nañ fi, mais ay affaires yoo xam ne la lu ci bari gars dañoo romb quoi. Waaw, dafa bëri ay affaires yoo xam ne gars yi dañoo romb, mais affaires yi bëri na de, bëri na film, film lépp, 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 tout a été préparé, tout a été préparé. C'est des choses yoo xam ni bëri na lu ngeen ci, sincèrement, lu ngeen ci xamul, mais tout a été préparé. Nu ñu jàppee Sonko, nu ñu ñëwee këram, lan moo tax na affaire portable bi, tout, tout, tout a été vraiment ay film yu bëri suspense la, yu bëri suspense sincèrement. Waaw, ba portable bi après mujjee Paris, xaw ma sax ba xam est-ce que delloo nañ ko wala, mais portable bi woon Paris de. Donc voilà quoi, ba ci procureur bi, réunion bi, bof, c'est plus important, c'est plus d'actualité, mais bu may livre bi moom xam naa ne dina ci nekk. Voilà, voilà. Livre bi moom xam naa ni dina ci nekk quoi, dina bari suspense. Donc gars yi, ñu ngi leen di bëgge, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen wax ni rek soyez au rendez-vous de l'histoire, écrivez votre histoire. Sonko ak Diomaye ñu ngi fi, amaguñ unanimité bi. Bu ñu jëlee Assemblée nationale bi, incha Allah, dinañ mun a doxal ni ñu bëgg a doxalee ak seen projet de société. Dinañ doxal mbir yi bu soobee Yàlla. Voilà, ils ont voté non, donc li ci des ñu dissoudre Assemblée nationale bi rek moo fi des. Fii Wax ji jarul muy bari, waaye nag man am na ñaari, damay dem ah gars yi, am na ñaari ministères yoo xam bugg naa ñu yëngu quoi, sincèrement. Gisuma ba léegi. Man je me demande est-ce que sax ñaari ministères yooyu am na, mooy ministère de la santé ak ministère du tourisme. Man je me demande est-ce que Sénégal am na ñaari ministères yooyu, ministère de la santé ak ministère du tourisme. Man gisuma leen fenn. Gis naa ministre de l'agriculture ci mbedd yi, ci tali yi, ci àll bi, ci extra. Gis naa ministère de la culture, ministre de la culture ci mbedd bi, ci tali bi, ci àll bi. Gis naa ministère de l'urbanisme ci mbedd mi, ci tali bi. Man ministère de la santé, man gisuma ko fenn. Kan la? Ko lu tudd? Kan mooy ministère de la santé? Ministre de la santé kan la? Gisuma ko ci dara, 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 dara. Gisuma ko ci dara. Dara changé gul ci hôpital yi, dara, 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 dara. Ba léegi nit yi ñi ngi dem jënd mercurochrome bu ñu daggee. Ba léegi nit yi ñi ngi leen di wax dem leen jëndi alcool. Ba léegi nit yi ñi ngi leen di wax demal jëndi pansement. Ba léegi nit yi ñi ngi leen di wax scanner bi dafa yàqu. Xoola Saint-Louis, ñu ne scanner bi daa yàqu. Xool gars yi ñu ngi ci, je pense que kii nee na Samba Sylla, est-ce que je pense que xam nga hôpitaux yi mouroir la, dara changé wu ci dara. Man est-ce que ñun am nañ ministère de la santé? Dara. Est-ce que réellement am nañ ministère de la santé? Gisuma ko fenn. Du hôpital yi mu dem, du ay réforme, du changement, du dara, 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 dara. Gaa yaa ngi dee comme pas possible ci hôpitaux yi. Gaa yaa ngi dee ci suuf comme ay mouche. Gaa yaa ngi dee, scanner yi di yàqu, kii hôpitaux yi ca xaw ma kan la de, waaye kooku war naa génn de. Sénégalais de xamuñu ko. Ñoo laajte ba léegi, xam naa ñi ngi dem ci internet bi bu wëri tur bi. Ñoom ñëpp a ngay laajte de, ñaa waa xamuñu ko, xamuñu ko. Man de xaw ma ko, sincèrement xaw ma ko, musuma ko gis, musuma gis, xaw ma daa xonq, xaw ma daa ñuul. Ibrahima Sy, Ibrahima Sy moom war naa jóg de. Ibrahima Sy, waaw. Gaa yaa ngi bëgg a dee. Foo dem ñu ne scanner ba, machine scanner ba daa yàqu. Foo dem ñu ne la analyse yi mënul ne parce que lii foo. C'est incroyable, c'est incroyable. Benn réforme amagul. Ak tourisme aussi. Waaw, ministère du tourisme moom tamit kan la? Kooku tamit dégguma ko fenn. Hôtel bu ndaw bu ñu am nii rek muy King Fahd. Yéen a ngi gis bërki démb rek Guy Marius Sagna ak ñi ma doon wax liggéeykat ya ñu ngay génn di marche, ñoo xam ne depuis ñi ngi leen wàññi ci corona ba. Depuis lors ay père de famille, ay mère de famille, ñu leen waxoon xaar leen corona feebar ba léegi, ba léegi dara. Tourisme aussi benn réforme amul, ministère du tourisme ba léegi. Hôtel ba même chose. C'est incroyable, c'est incroyable. Billaay wallaay. Ah, man tourisme bi xaw ma kan mooy tourisme. Kon je comprends même pas. Ah oui, il y a des alertes qui disent qu'il est de l'APR. En tout cas gisuma lu mu fa changé de. Suñu hôtel bu néew ku néew, gis ngeen nu mu dee, torox tott la def ndeysaan. Tourisme kay, santé moom ak tourisme, ñaari ministères yooyu moom man xaw ma fu ñu ne. Man je me demande est-ce que am nañ ko sax. Waaw, dara, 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 dara. Est-ce que touristes yi ñu ngi ñëw? Lan? Rien du tout, rien, absolument rien. Tàmbali sax pour ñu wane ni sax ñi ngi fas yéene liggéey amu fi. Tàmbali sax gisuma lu jëm ci tourisme, lu jëm ci santé moom, ñaari secteurs yooyu moom bougé gul mètre mètre. Un surnommé Muntaga. War nañ liggéey de, kenn xamu leen de, kenn xamu leen de. Billaay wallaay, war nañ góorgóorlu de.
Nañ góorgóorlu. En tout cas nañ góorgóorlu daal, nañ wane seen bopp, nañ njaxlafu, nañ yëngu, nañ yëngu, nañ yëngu, nañ yëngu. Cin balaa neex bu baxee xeeñ, cin balaa neex rek bu baxee xeeñ. Voilà. Kon gars yi, ñu ngi ñëw dem di leen bégee, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, kontaan ci yéen, ci seen taxawaay. Et le combat continue. Sécuriser projet bi, veiller au projet. Et puis li si des, bàyyi leen, bàyyi leen ñooñu ñuy amuser la galerie, ay APR yi dajaloo seen livre réalisation, bàyyi leen ñu foo quoi, bàyyi leen, dañu amuser la galerie rek. Léegi rek, léegi affaire yi, les choses sérieuses vont commencer, incha Allah. Bu leen leen yàqal daal, bu leen leen yàqal seen fête, bàyyi leen ñu happy, bàyyi leen ñu bégee, ñu dajaloo, naxante, def seeni réunion, voilà quoi. Waaw, bàyyi leen ñu foo, bàyyi leen ñu bégee, bàyyi leen ñu happy. Bientôt incha Allah rek lépp dina leer, lépp dina leer. En tout cas dispositif bi ñu ngi koy dugal, changé nañ police, gendarmerie, la justice, tagal nañ leen benn genre tribunal pour malfaiteur financier yi, malfaiteur foncier yi, et cetera, et cetera. Donc lépp jeex na quoi, loolu jeex na. Léegi nag dalal leen seen xel, yéen concentré wu leen rek. Léegi Assemblée nationale la ñuy wax, bu ñu ko dissoudre ñu avancé. Après lu si des amul problème, gars yi ñi ngi assurer les derrière. Waaw, côté boobu moom am leen confiance ci ñoom, ñi ngi assurer les derrière, xam nañ lu leen war, xam nañ ci lu ñu nekk. Léegi nag bu ay pas yoo xam ne ay criminels yu dajaloo naan dañuy bind livre, dañuy amuser la galerie, loolu y a pas de problème. Ñoom buñ ko mënee nañ ko def, y a pas de problème, mais le combat continue, les gars. Donc voilà, donc maa ngi ñëw bàyyi leen. Ah bon, dama am benn côté bu ma wax, sama côté, suñu côté mouvement hip hop bi, suñu côté mouvement hip hop bi quoi laay wax. Maa ngi def ci dégg benn débat ci sama combattant yi, sama copain ak sama compatriote rappeurs yi. Benn sortie bu ma gis Malal def ko, di wax, di expliquer hip hop du diine, et cetera, et cetera. Gars yi def ko débat. C'est comme ça quand même, parce que hip hop dafa soxla wax, hip hop dafa soxla wax, hip hop ci wax lay dundee. Sénégal, hip hop bi, moment bi muy jël ampleur mooy chaque jour coow yi bu amee la Sénégalais yi di intéressé wu ci hip hop. Muy ñun bu ñuy clashante, hip hop bi dafa neex, am gang, am tout ça, xam nga, coow lii di jib, ku nekk da ngay bëgg a foog sa morom. Bu dee da ngay dégg kër gi, kër gi bu ñëwee, groupe yee dañuy prêt, ñun bu ñu paree dañuy tas concert yi, et cetera. Bon, ça se passait comme ça, BMG, et cetera, et cetera. Donc hip hop noonu lay doxee. Ñu nit suñu génération bu mu weesoo, bu ma ne bu mu weesoo mooy mu nekk à son apogée. Après y a eu les Dip, les Ngaaka, les Akhlou. Ñoom aussi seen hip hop nu muy fu mu neexee mooy bu ñuy clashante. Sénégalais yi clash lañ bëgg en fait, clash. Bu ñuy clashante dafa doon neex. Xam nga, Dip clash na, lu mu tudd, Omzo Dollar, Omzo Dollar clash Dip, Dip clash Akhlou, Akhlou clash kii, boobu ngeen intéressé wu, muy neex. Donc loolu day neexal hip hop, day neexal hip hop, tu vois. Mais booy clash tamit da nga koy clash loo xam da ngay clash ci hip hop. Xam nga, munoo tegu ci biir sa rhymes bi clash, da ngay, maanaam da ngay déglu clash, da ngay déglu sound bi, sound bu mu def, nga xool fu mu juumee wala lu mu deful wala li mu wax nangam, nga utiliser sound am, clash ko ci. Comme ni ñu kii defoon, Gaston moo ko fee ne yéen bu ngeen di ñëw da ngeen paas, ngeen ñëw bëgg a wax naan rap Dakar nangam ak nangam, bu rap Dakar dee. Parce que ñun dañoo wax rap Dakar is dead, mu ñëw bu rap Dakar dee, xam nga, kon yow dellul, comme que yow rap Dakar ak yow nan nga duggee ci douche bi, fa ne douche bi dafa xeeñ. Loolu mooy clash. Clash du ngay ñëw rek di saaga nit ki de, déedéet. Clash da ngay jël ci li mu moom, ci li mu def, nga tibb ci li mu def, nga xool nu mu ko koy clashé. Loolu mooy clash. Donc noonu ñun moom yoon boobu la ñu wane. Kër gi ñëwaat da ko non, ñun bu ñu ñëw paas ñu dañu autostop. Non, bu ñu ñëw ñun paas ñu rap Dakar bu dee dellul, parce que nag ñun ñu Kër gi ñëw ne ko non, ñun bu ñu ñëw paasuñ, dañu autostop. Donc loolu moom mooy charme hip hop, mooy charme hip hop. Mais nag il faut nga dem déglu waa ji, nga xool li mu wax, nga tëbb ci li mu wax, job indiwaat. Loolu mooy neexal game. Mais doo toog déjà clash boo xam ne da nga dem jox ñu bindal la ko, après nga dégg coow li, kii naan maa ko bindal, maa ko bindal clash am bi. Clash nit du ko bindalaate, nit du ko bindalaate, parce que nit ki moo koy dund bind ko. Mais nit du dem jox nit pour mu clashal ko, pour mu bindal. Donc loolu du clash. Un tey la ngay clash, bu fekkee ne yow amoo xam-xam, yow yaa ngi clash loo xam ne yow moom nga déjà. Non, waaye yow waa wutil jabar, yow ki naan ko wutil jabar ne da koy clash de, moom amul jabar. Moom amul jabar. Wutil doom, même moom ay doomu biiral la yor. Mais kooku loolu ban clash la? Loolu du clash. Donc clash da ngay am xam-xam. Clash da ngay am xam-xam. Clash dof du clash. Ba pare doo clash di clash sa bopp yow. C'est-à-dire yow la ngay réclamer fee yow amoo ko. La ngay réclamer fee yow boo ci amee tam amoo ci bu lew, et cetera, et cetera. Loolu du clash. Donc loolu nit bu am xam-xam du tontu loolu. Ay waxi dof dëgg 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 de, waxi dof. Boo koy déglu la nga xam ni kii dañ koy bindal te ki ko bindal sax foo tàngul, ki ko bindal tàngul. Imagine toi nga ñëw ne baal leen ma si saaga, xuur yu peer. Mais xuur dafay war a peer. Xuur du am air. Xuur bu amee air xuuxaan la. Nit kay góor xuur yu peer la soxla, soxla woo xuur yu gonflé. Xuur yu peer nga soxla, te xuur tam peer nga soxla, soxla woo benn xuur. Peer xuur nga, nit day am peer xuur, te nit xuur dafa war a peer. Xuur bu peerul day am air, te xuur bu amee air moom mooy xuuxaan. Da nga xam ne kii amul xam-xam. Da nga xam ne kii dof la rek buy wax nii, amul xam-xam. Boo ko dégloo nga xam ne kii amul xam-xam. Déjà même écriture bi amul fondement, parce que xuur dafa war a peer. Deux, xuur dafa war a peer. Xuur warul funki, warul néewi. Xuur warul néewi quoi. Xuur bu néewee feebar la. Xuur bu néewee, xuur bu am air sa waaye nag xuur boobu daal xuuxaan. Kenn ñaanul Yàlla say xuur am air. Kenn ñaanul Yàlla say xuur néewi ko. Xam nga, donc da ngay xam ne kii amul xam-xam. Mais ñun ñi nga xam ne nag ay écrivain lañu, ay bindkat lañ, bu ñu dégloo dañuy xam ni kii amul xam-xam, amul fondement, amul base. Ba pare du tontu sa sound, dafay ñëw nii rek di bàyyeeku saaga saaga, wax wax wax, dem yoonam. Donc du lu lépp la ngay, lu lépp du tey jii. Bu fekkoon tey jii man tey nit bu am personnalité bu mun bind rap, mun bind aay, déglu samay sound, clash ma tey, man tey bu ma Gaston clashoon mun naa ko tontu, bu ma Nit Dof Killa clashoon mun naa ko tontu. Parce que du sànneeku nii rek di wax waxi dof, day dem déglu samay sound, bind sound boo xam ni et cetera, et cetera. Bu ma Rapadio clashoon mun naa ko tontu. Bu dee benn ab dof bu taxaw nii di wax di ko ne waaw kii ak say xuur yu peer, mais xuur bu peerul lu muy doon? Xuur dafa war a peer ñaar, ba pare xuur dafa war a peer, xuur warul néewi. Ah waaw, wutil jabar te moom amul jabar, wutil doom te moom ay doomi biiral la yor. Donc xam nga, donc loolu du xam-xam. Ñun ñu ne ci hip hop bi nag dañuy xam ni dafa am lu ñu tontu ak loo xam vraiment mérité wu tontu. Dañuy xam ni kii te déjà après finalement da ngay dégg dañ ko bindal, dañuy nangam ak nangam, da ngay xam ni da nga koy xeeb quoi. Waaw, da nga koy xeeb, da ngay xeeb. Mais am na ñoo xam ne buñ la clashoon da ngay tontu, da ngay dem bindi. Ñun clash de buñ la clash nga déglu ko, nga xam ni kii jekku na la wala laal na la, da ngay dem bindi, tàng jër di bind. Voilà, da ngay bind, da ngay, non mais booy clash, buñ la laalee dëgg dëgg dëgg, mun nga dem bind bind bu tàng, day tàng jër. Donc léegi débat bi moom mooy bu Malal ne rap bi du diine. Bon, am ñu comme lu ma la waxoon, rap day bëgg coow, am ñu ci wax ñu naan non, waaw, du diine, mais nii ma nii ma nii. Mais man comprendre naa Malal li mu bëgg a wax. Malal day defal ay formation ay boy, da leen di jéem a wan ni rek ñun bu ñu tàmbalee suñu hip hop, Dafa amoon ay concept, day am philosophie. Groupe yëpp amoon nañ concept, groupe yëpp amoon nañ philosophie, groupe yëpp amoon nañ gëm-gëm, ay principe. Groupe yëpp dañoo amoon ay dogme. Donc hip hop day mel ni diine. Dëgg, waxal dëgg donte dañ lay rey. Xanaa xamoo am sound ni sax amoon na ay thème dëgg. Wax fi dëgg, wax fi dëgg, tës tës, wax fi dëgg. Ñun amoon nañ sound bu tuddoon loolu: wax fi dëgg, mu wax fi dëgg, tës tës, wax fi dëgg. Dëgg la Yàlla bëgg, wax ko bul ci sëgg, dëgg, ah dëgg, underground dëgg. Gisutoo benn boy buy rap dëgg. Donc ñun rap dëgg moo ñu ci indi woon, bëgg wax dëgg, gis koñ bi injustice di ko wax, inégalité sociale di ko wax, mettit di ko wax. Loolu moo indi tey jii rap bi, moo fi indi révolution bi tey nekk ci mbedd mi, révolution citoyenne bi. Donc dëgg boobu moo ñu yitteloon, koñ bi ñuy toog di gis lu dul dëgg ak inégalité sociale yi, ñu ñëw di ko rap bay rap dëgg. Ñëpp am nañ dëgg. Sound yi dëgg la woon, Taalibe, Bamba Dieng, Maodo Malick, et cetera, et cetera, loolu yooyu la woon. Donc ñun groupe bi ñu amoon gëm-gëm, am principe, am idéologie, am concept. Ñun lan moo ne woon suñu concept? Ñu ne gangsta rap, rap mbedd bi la ñuy jël reflété ko, naka su dul noonu ñu xëpp ci ndayam kaani. Maa ngi fàttaliku ko rajo bu ñu njëkk a dem, kii la boobu, rajo RTS moo fi amoon ak Sud FM. Ñu invité ñu Sud FM quoi. DJ bi nañu lan mooy seen concept rek, kilifa na ko naka sulul noonu ñu xëpp ci ndayam kaani rek. Waa ji ne karaj, coupé rajo bi ne ko: "Eh yow, xanaa da ngaa dof?" Kilifa na ko: "Ah, nan ngay mën a saagaa ci kii rajo bi?" La ne këpp këpp di coupé rajo bi. Lii seen concept? Kilifa na ko naka sulul noonu ñu xëpp ci ndayam kaani. Li ma lay wax ni boobu ñaari rajo amoon Sénégal, RTS, Sud FM. Donc dañu amoon concept, dañu amoon ay philosophie, dañu amoon ay idéologie. Donc ñun loolu lañu amoon. Donc léegi loolu dañ ko dogme la woon, dañ ci doon dox, dañ ci doon dox, comme kuy jaamu loolu, dañ ci doon dox. Mu nekk suñu idéologie, ñu koy doxee. Comme tey nu mu amee panafricanisme, comme tey nu mu amee souverainisme. Donc ñun ci loolu lañ doon dox. Ñu dem ba benn instant am ay rappeurs yoo xam dañoo gis ni loolu dafa tënk hip hop bi. Léegi ñu ñëw dindi ay concept, ay philosophie, ay état d'esprit, ay vision, ñëw rek ne affaire bi daal musique la. Foofu lañ tàmbalee. Rap non, affaire ma rap musique la, rap musique la rek, rap musique la, rap musique la. Pour bu leen fi nekk di am ay ngëm-ngëm yu sori yooyu, bàyyi leen affaire concept, bàyyi leen affaire philosophie, bàyyi leen ay vision. Waaye hip hop daal musique la rek quoi, na neex. Ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm temple bi di xeex ak ñooñu. Nga gis fi, nga gis xeex bi, guerre bi am, benn guerre boo xam ni puriste yi ak ñi nga xam ne ñoom ay mainstream bi lañ nekk, crossovering bi, ñuy xeex ak ñoom, xeex bi tàng. Mooy rap conscient bi ak rap fun bi, xeex bu tàng. Ñu dem ba ci biir, ñooñu waxoon ni rap musique la rek, ñoo ñëwaat ne non, non, rap du diine, rap du diine. Maanaam bàyyi leen concept yi, idéologie, principe yi, vision yeeg yooyu, non, rap du diine. Donc ñooñu indiwuñ ko parce que dañu bëgg a wane ni bàyyi leen li ngeen di jël au sérieux. Loolu dañu bàyyi leen li ngeen di jël au sérieux, bàyyi leen ñi ngeen di tënk, bàyyi leen ay ngëm-ngëm gi ngeen yor, xam nga, et cetera, et cetera. Léegi pour wàcce loolu, dangar gu ñu amoon ñun ci ta gëm bu ñu gëmoon, boo ñu bëggoon defloo dara sax te bokkul ci concept, duñ ko def. Boo ñu bëggoon defloo dara te amuñu philosophie boobu, duñ ko def, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Du ñu def musique boo xam ni gars yi di ci fecc ak ay nangam, xam nga loolu ak ngëm-ngëm la, ngëm-ngëm la. Donc am ñoo xam ni dañu bëggoon gëmloo ni yooyu, loolu du rap, du diine, du ay dogme, du ay dogme quoi, du ay ngëm-ngëm yu profonde yooyu noonu, xam nga, musique la rek, et cetera, et cetera. Donc loolu moo indi affaire bi, loolu moo indi rap musique la rek, après rap du diine.
Pour xaw a wàcc dangar, wàcc dangar bi quoi. Donc loolu la Malal di wax foofu. Malal di wax foofu, Malal di wax booy ne leen comme rap du diine. Parce que moom dafa jóge ci benn vision dem ci benn vision. Il faut l'accepter. Parce que Bataillon Blindé, Bataillon Blindé dañu am concept dëggantaan ñaari nomba, nomba ñaari dualité. Dëggantaan bi di dem hardcore bu dëgër këcc, ñu ñëw taxaw. Après ñu dem, Malal am benn ouverture. Ouverture boobu moo ko yóbbu ci ñoom tey, ñoom Bouba Ndour. Ñooñu xam nga foofu xam nañu crossovering, musique crossovering la ñuy def, mélange de musique et cetera et cetera. Dugg foofu ci beneen monde, mu dem am beneen découverte. Léegi Malal bu ghetto bi dara changé wu ko, mi am philosophie ghetto et tout, mais léegi am na beneen ouverture musicale bu mu gis. Donc ouverture musicale boobu mu gis noonu mooy affaire yi mun na mélanger, mun na mainstream, xam nga, mun na mumble hip hop, mun na jaxasoo, mun na nangam. Loolu moo tax Malal tam nit ki tamit ca la nga nàmp nga leen di mun a wax. Léegi Malal tam bu mu ñëwee, mais buy jàngal booy da leen di wax ni bon, affaire bi du diine quoi, affaire bi du ay concept philosophie, bon, defal lu nga feel quoi, lu nga gis bind ko, relaté ko, rap nangam ak nangam. Donc mais loolu noonu pour yombalal booy la, pour yombalal booy ne la wax ne bon léegi bon, c'est vrai, rap bi léegi ba jeunes yi nii, booy yi nii defatuñ ko ak philosophie, defatuñ ko ay concept, defatuñ ko ak ay principe. Qu'on le veuille ou non, loolu moo am, loolu moo existé. Léegi booy nu rap bu am ci américains yi moo am ci ñoom. Léegi studio yi booy yi, booy ñàkkatuñu studio yi. Léegi da ngay gis sax ñun suñu temps, mais nit mënul def sound toog. Mais tey Yàlla def na musique léegi da nga koy def toog. Da ngay gis booy dañu toog seen studio. Man ci Canabasse laa njëkk a gisee nit bu toog di rap. Canabasse laa njëkk a gisee man ñëw studio, mi ngi toog, micro bi def nii. Xaw ma loolu, man lu ma xam mooy dugg ci cabine bi, ñu tegal la micro, nga yor say feuille wala nga këru lépp, ñàkk toog kap di dur tëg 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 dëgg bi dafa metti metti na fa tekki koom-koom yi naa doon sekki jekki jekki fekki di dóor say technique. Mais dama ko gis mu toog, ma ñëw rek commencé wax, mu ne kaj arrêté ne ma mais damay jóg man ah kon da ngay mais doo dugg ci cabine bi. Mu ne ma non. Moom laa njëkk a gis mu toog nii fauteuil bi di rouler muy rap. Ma ne ko man xaw ma ne yow da ngay rap, parce que man pour man cabine bi ñun fii ñun ci cabine lañ doon dugg, ñun mosuñu toog nii. Donc les choses ont changé, les choses ont changé. Ni ñun ñu doon enregistré, ñoom ñu noonu la ñu enregistré. Ñun dañ doon taxaw yor say feuille wala këru sound bi, taxaw ci nekk ci cabine bi, ñu tëjal la ko, nga ñàkk toog xat dóor say casque, concentré wu di bi rëkk, nga topp ci di teg di tegale di dóor di wàcce di chief di chifaay di tëmb di jóg di et cetera et cetera. Léegi fekk ci booy yi, booy yi bu ñu defee ñaari couplet yu ñu def, ñaari mesures yu ñu def, dañuy woy. Ñaari mesures yu ñu def, da ngay gis kenn ko dëgg bi dafa metti metti na ko tekki dëgg koom-koom yi naan fekki yaa jekki jekki fekki angaar tumuranke góor jigéen déer yaa fi dafay sànke bi sànke ni léegi booy noonu lay def. Léegi booy noonu lay def, dañuy dóor ñaari mesure, woy ko, xandal ko, kii ko, wàcce war neexal ko, yéegat. Ñoom ñoo doon lépp. Léegi booy ay polyvalent lañ, dañuy rap, dañuy soul, dañuy furana, dañuy rhythm and blues, dañuy jazz, dañuy folk. Booy lépp la ñuy def léegi. Ñoom dañoo am, dañoo dajale ñun lu ñu amul xëy na. Léegi nag bon, Malal bu leen di wax, buy wax booy, booy la jàkkaar lool, ay booy yoo booy la jàkkaar lool, mais da leen di wax li fi nekk. Et c'est, man je suis d'accord avec Malal. En fait Malal xam na gars yi dañoo dagg tuuti teg bu mu naan rap du diine, mais c'est vrai, rap du diine. Te ñi ko indi woon dañoo bëggoon, dañ doon bëggoon yombal mbir yi ci ñi tëju woon ci ay concept ak ay philosophie, que affaire bi jarul ngeen di tëju ci ay concept philosophie. Do what you have to do, be free, defal li nga bëgg a def, free, chantonnel, woyal, hardcoreal, def, mais free quoi, xam nga, bul tënku. Loolu rek moo tax moo indi woon idéologie boobu noonu, rap du diine. Mais loolu man pour man Ñun ñëpp xam nañ ne rap du diine, ñun ñëpp xam nañ, mais il faut nga xam tamit base boobu noonu ñu jëlee loolu, lu ñu indi rap du diine. Loolu Malal créé wu ko. Xam ñun ñëpp xam nañ mouvance bu fi indi rap du diine. Rap du diine, rap nangam nangam, mooy ci jamono ñoom Fata la, ñoom Carlou D, ñoom monde boobu ñoo doon ñëw, mooy gangu Fata bi. Monde boobu moo doon ñëw fekk fi ay principe, te ñoom même Fata tamit loolu la dund. Li Malal dund la Fata dund. Fata groupe de rap la amoon, groupe de rap boo xam ni ñu am concept, def ay chaîne, takk seen bopp, ñëw comme ay prisonniers, di ñëw di wax ay code pénal, ay loi et cetera, ñu leen di summi cax cax, du ma tax, du ma tax, xam nga ndax noo fi sax, bàyyi ma, bàyyi ma. Donc moom it ba mu balancé woo dem ci monde ay ñoom mbalax maani, comme Malal ni mu demee ci côté ci ñoom Bouba Ndour, noonu la Fata demee woon tamit ci ñoom Omar Pène. Boo fa demee, rong bundu ndox nga fay fekk, rong bundu ndox, rong bundu ndox, nga naan dëkk bi dafa metti, metti na fa tekki comme naa doon sekki jekki jekki fekki ne rong bundu ndox. Donc kon ñu ñëw fekk fa nag, ñu ñëw far fekk fa sabar geeg tama gi. Léegi nag ñooñu buñ delloo ci ghetto bi, ñu naan leen hardcore, kii concept philosophique. Non, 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 ba ça va, affaire musique la, musique la quoi, du ay concept philosophique yooyu. Après Fata tam génn ci chaîne yi, génn ci casque ba, génn ci kii ba, ñëw naan la musique la. Ñoo boo xoolee ñoom ñaar ñooñu ñëpp, muy Fata muy Malal, dañoo duggoon ci, dañoo jóge ci ghetto bi, ghetto bi dundu tëgg, amoon concept philosophie. Après amoon benn ouverture boo xam ne musical, dem ci beneen, gisaat beneen monde. Donc ñooñu buñ ñëwee, loolu la ñuy jàngale, qu'on le veuille ou non, loolu la ñuy jàngale. Donc ñoom Carlou D, ñoom ñoo ay non, rap du diine, rap di nangam nang, ñoom Fata, et cetera, et cetera, parce que dañoo bëggoon dindeeku ci, rocceeku ci tënkuwaay bi nga xam ne ñu moom lañ fi fekk, moom lañ fi fekk, te ñoom moom lañ doon def. Ñoom ñëpp ku ci nekk individuellement nga génne, mais sa groupe, ay groupe yi amoon concept lañ, groupe yi amoon philosophie lañ. Donc Malal foofu lay waxee. Donc je pense que mooy lu ma wax rek, gars yi ñoo bëgg débat rek, mais loolu Malal bu jàkkaarloog ay boy, loolu la leen mën a wax tamit quoi. Ay jeunes yuy doog a génn, da leen bon, bu leen tënk seen bopp, bu leen tënk seen bopp. Monde bi dem na, technologie bi changé na, idéologie changé na, ni di gisee bokkatul léegi, adduna bi lépp a changé. Donc bu leen tënk seen bopp quoi, bu leen tënk seen bopp. Yéen ñëpp ci ghetto bi ngeen bàyyee ko, vous êtes issus des familles pauvres yu amul. Donc voilà, bu leen tënk seen bopp daal, dox leen ci dëgg, et puis bu leen nekk ci ay ko def leen lu ngeen fii. Mais gars yi ñu waxante dëgg, bu leen Malal waxul loolu, lan la leen di wax quoi? Ay boy yu bëgg retrouver wu, ay boy yu bëgg a yëg seen bopp, bu leen Malal waxul loolu, lan la leen di wax quoi? C'est vrai que hip hop bi bëgg na débat, neex na et tout ça, mais bu leen Malal waxul loolu, lan la leen di wax quoi? Mais loolu la leen mën a wax. Et puis je suis parfaitement d'accord, voilà, je suis parfaitement d'accord, voilà. Bataillon blindé wala CBV, du boy yi, du boy yi mujjee ñëw yi, da nga leen di wax, wax leen li ngeen di gis ci seen koñ yi, insécurité bi, agression yi, banditisme bi, jaayum drogue bi, et cetera, et cetera. Mais bon, firi leen quoi, bu leen tënku, bu leen et cetera, et cetera. Et puis c'est des réalités. Donc suivre naa dëgg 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 dëgg, mais j'ai vu que gars yi dañ bëgg a waxtaan rek, dañ bëgg a débat, parce que hip hop da ko laaj. Mais ce qu'il a dit n'est pas méchant. Ce qu'il a dit, c'est lu wër la. Rap du diine, mais il n'est pas permis de faire tout ce que tu veux. Waaw, rap tam du def lu la neex daal, du sabotage. Waaw, c'est du sérieux. Musique la, art la. Donc qui dit art dit création, créativité, tu vois. Donc lu sérieux la quand même, lu sérieux la, mais t'es pas obligé am ay concept ak yooyu, t'es pas obligé léegi, t'es pas obligé. Ñun suñu jamono nag dañ am na ku nekk ak li nga fi fekk. Ñun suñu jamono ay MOP la, ay Mobb Deep, ay Wu-Tang, ay RZA, ay ñoom Nas Kobar, Nasir Jones, ay ñoom Brooklyn, Bronx, Harlem, et cetera. Yooyu la woon boobu rap bi. Boo seetloo ay East Coast, West Coast, ay West Side wala loolu la woon quoi. Donc ñun ñu groupe yi ñu fi fekkee tam, ñun suñu génération, groupe yi ñu fi fekk dañu amoon ay concept aussi quoi, qu'on le veuille ou non. Dañu amoon ay concept, ay ñoom Rakim Allah et cetera. Ñun dañoo amoon groupe yi ñu doon déglu tam, dañoo amoon ay concept, ay Heltah Skelter, ay Boot Camp Click, ay Original Gun Clappers, OGC et cetera. Ñooñu dañoo amoon ay concept quoi. Donc ñun ñu doon leen déglu tamit dañuy am concept, parce que ñooñu dañoo amoon concept. Ñun ñi di leen quinze dañuy am concept ñoom. Mais booy yi mujj yi ñi ñuy déglu ñooy amuñu concept. Booy yi ñuy déglu nii, booy musique yi ñuy déglu, booy ñi fi mujj nii, mais amuñu concept. On le veuille ou non nag, am booy amuñu concept. Booy ay gang, ci ay gang la ñuy bokk, ñëw yaa dugg si joo doon ay head crackers, xam nga, door seeni drogue, xam nga, taxaw, xam nga, def ay membre hip hop, xam nga, lot seen làmmi. Monde boobu lañ fekke tamit ñoom, te ñoom lañ xam. Tey booy koo ci ne tey benn OGC, xëy na xamuñu ko, wala ñuy dégg nii rek, wala Hellas Dwellers, nga ne leen Hellas Dwellers, dañ naan la ñuy ñooñu. Donc ku ci nekk génération bi nga bu nekk ak sa ration, sa dimension, sa mission. Moom laa rab fële. Génération bu nekk sa ration, sa dimension, sa mission. Man li ma doon dundee ba day nii, xëy na boo ko jëlee bu ko jox ab gone mu fat wala du wala mu dee ci. Donc c'est pas parce que man loolu laa dundee que yow moom ngay dundee par force, moom ngay dundee par force. Waaw, donc malgré Wu-Tang mi ngi liggéey ba léegi, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy puristes yi ñoo fay dem di ko seetaan, wala ñoo xam dañoo bëgg a fàttali les nostalgiques ñooy dem seetaan yi kii. Mais Youssou Ndour mi ngi fi, Omar Pène mi ngi fi, mais booy ñi ngi ci Wally. Te li Wally di sol, Youssou Ndour du loolu lay sol. Lii keneen kii ñi jàpp bërki dem mu doon dawal sans permis, li muy sol, mais du loolu la Omar Pène di sol. Donc Omar Pène mënul ñëw ne booy bi nga xam ne moom lañ jàpp démb ne ko non, musique nii la, concept bii la, defel nii ak nii. Kooku mënul doon Omar Pène. Donc Wally mënul doon Youssou Ndour, parce que du bokkuñu solin, bokkuñu ni ñuy woyee, bokkuñu gaam, bokkuñu sax monde, bokkuñu formation, bokkuñu et cetera et cetera. Parce que kële mi ngi jógee ay Kassé Star ñoo ko formé. Donc kii mi ngi jógee ay Super Jamono, xëy na mi ngi jógee ay ci jazzman ya. Moo tax nga gis benn musique Omar Pène dafa doon am sax touche jazz, parce que jazzman yee ko formé, kële Kassé Star ñoo ko formé. Ke ku nekk fu nga formé woo, waaw, ku nekk fu nga formé woo, guys. Donc man je suis parfaitement d'accord ak Malal li muy wax booy yi tamit quoi. Man tey bu may formé ay booy, dama leen di wax ne leen dox leen ci dëgg, dee leen wax dëgg, bàyyi leen xel seen kóone yi, dee leen jàppale seen i askan, dee leen soutenir ci lépp. Boo leen amee moyen, séddoo leen kook ñoom. Boo leen gisee seen i naqar, bind leen ko, wax ko. Donc ñoom dañuy retrouver wu ci yéen. Léegi nag ni ngeen di doxalee seen musique ak beat bi ngeen koy teg, loolu yéen la dépendre. Munuma la leen ci beat bi nga ko war a teg par force. Yow yaa xam public ba nga bëgg a toucher ak nan nga leen di toucher, yow yaa ko xam. Parce que ñun bi suñu jamono pain amul woon, te diggante boobu pain am na fi. Ñun suñu jamono chemise yu def nii dang nga xam ne waa ji du nokki amul woon. Ñun ay ngandam maami jean lañ yoroon, ay baggy, ay Timberland, takk Timberland yi, xam nga, ngandam maami 3XL lañ doon sol. Sol naa ko ba taay ak nu may gisee sama tuutuwaay, ay 3XL laa doon sol, triple XL laa doon sol, ngandam maam yu mel ni robb sol, ngandam maam yi jëngal boo xam ne da ngay romb sax, mais ñu ne ko waa kii tubéy baayam ak yaayam sax xaj nañ ci. Yàgg naa ko dégg, waaye doo yéegal sa tubéy ji, kii ne waa yow tubéyam ji baayam ak yaayam sax xaj nañ ci. Donc ñun moom loolu takk dàll yi diis di direeku mooy suñu temps, mooy suñu jamono. Ñu dem ba nga xam ne léegi nag ay léegi gars yi ay jean yu xat la, ay chemise yu xat, ay chemise yoo xam ne léegi du amatul sax fii bouton, parce que chemise fii la doon yem bouton. Mais léegi gis naa ay chemise yoo xam ne fii la bouton bi tàmbale fii, wala chemise yoo xam ne sax comme tout yëre jigéen ñi fii la tàmbale. Gis góor yi di ko sol def ni.
Yii jigéen ñi ñoo ko amoon. Ñoom ñoo doon am ay mbubb yoo xam ni fii la bouton bi doon tàmbale. Jigéen laa ko xamee woon, mais ñun góor fii la doon yem. Mais tey jii góor yi chemise yi la ñuy sol comme jigéen ñi pour ween yi mun a génn wala pectoraux yi mun a génn. Donc àdduna dafa changé te il faut ñu nangul ni àdduna dafa changé. Loolu il faut ñu nangu ko, parce que ku ci nekk sa jamono ak jamono tey nga xam ni lii bokkul, du ci yére yi, du ci comportement yi, du ci dàll yi, du ci sax xalaat gi. Donc les choses ont changé. Booy wax ak benn boy bu nekk ci temps jamonoom am 25 ans, 24 ans, mais doo ko bëgg a dugal ay loo xam ne yow moom nga doon doxee, munul nekk. Donc sincèrement, c'est bien beau de vouloir créer benn débat, mais li ma dégg Malal wax, c'est pas méchant, c'est pas méchant. Et puis pour ay xale yi doog a yegg si, wax na leen ko ne leen rap c'est pas compliqué. Nu mu leen ko waxee, rap c'est pas compliqué. Waxal représentativité la ko wax, c'est important. Gars yi dañu des fois dañuy indi yeneen débat rek, mais Malal il a bien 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 expliqué. Nee na rap lu muy tàmbale mooy représentativité. Représentativité mooy yow mooy représente bi, comme nu nga doon déggee bii bi represent, represent Kapsi, represent, represent Kapsi. Xam ñan ñooy Kapsi? Liberté 4, Liberté 1, Liberté 2, Liberté 6. Xam nga da nga Liberté. Donc ñu ngi ñuy woon lan may Kapsi. Ñun tam Kaolack lañ doon wax KL, moom la ñun moom lañ mus a rap. Donc ku ci nekk da nga représente. Malal wax na leen ci représentativité. Ku ci nekk da nga war a représenter sa corner, da nga war a représenter sa entourage, da nga war a représenter sa environnement. Donc wax na point yëpp yoo xam ni boo ko développé ci say sound, mais tu restes un rappeur. Wax na ko, mais gisuma débat bi. Rap du diine bi rek la bëgg a gars yi bëgg a def débat. Voilà, art kay pensée. Maintenant nag art conviction ak conceptualisation la, mais booy léegi ci musique bi lañ ko def, conceptualisation ci musique, mais ñoom nekkatuñ ci monde boobu. Et on les comprend quand même, quand même on les comprend, gars. Ñun suñuy xar ngooñ lañ doon lekk ak ñax. Xar yi am na xar yu bëri léegi xamatuñ ngooñ, xamatuñ ñax, carton la ñuy lekk. Xar yi léegi, xar yi carton. Koo gis mi ngi yor xar, mi ngi daggi carton. Koo gis mi ngi wëri carton. Ñun suñu xar yi, ñun suñu xar, ñun bu ñuy yar xar, ñun suñu xar xamul carton. Boo ko joxoon carton du ko lekk. Léegi da ngay gis ripaas bu ñuy jël dagg ay carton, xooj ko ba mu kii, bàyyi ko ba mu nëx-nëxal, ñu jox ko xar yi ñu yéey ba seen mbaq yi fees. Waaye affaire yi bokkul, affaire yi bokkul. Il faut pas ne ñi force lii ngeen di def, affaire dara bokkut fi. Man de ñun, man de yàgg naa yeewu yor saaku dem di gubali ñax suñuy xar. Xam naa ko bu baax a baax a baax. Sama papa dañu doon yee ku ci nekk semaine bu nga war a dem, muy dem ba ci àll ba ñu wax baabulaay ci ginnaaw stade kii bi nu mu tudd, champ de course ba, mais di dagg ñax mi def ko ci saak ba mu fees dell, ma yanu ko ñëw jox ko suñu xar yi. Def naa ko ba tàyyi, ñax wala ngooñ. Tey xar yi ñëpp xam nañ ni ripaas ak carton la ñuy dundee. Donc ci lépp lépp changé, dafa am ay mutation. Donc il faut mutation boobu am ñu ci mun ñoo xam ne ñu ngi ci, il faut nga wan leen yoon bi rek ñu avancer. Donc vraiment li ma dégg ma la wax, gisuma ci danger, gisuma ci coow, gisuma ci dara. Malal la gën a xam ni rap du diine, mais rap xam na point yi, xam na point essentiel u rap bi. Yow tamit Malal xam na ko bu baax, te wax na ko ci tamit, wax na ko ci. Waaw, wax na ci représente, wax na ci wax na ci teewal sa mbedd, sa koñ, wax na ci wax ci problème sociétal yi, wax na ci taxawal sa askan, wax na wax mi ngi ci débat bi quoi. Voilà, donc gars yi ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaru. Xam naa ni am na ñu ci bari ñoom ils sont pas intéressés par le rap, ñoom moom politique rek a leen neex. Man nag malheureusement damaa dema dema dem ma nga xam ni samay followers yi nga xam ni politique la ñuy xaar ci man ñoo ëpp ñu may xaar ci rap.
Côté boobu moom war naa ci góorgóorluwaat ba ñu may gën a xaar ci rap, parce que rappeur laa de, malgré que nag dama xeex dara, dama ci xeex yàgg ci mu metti trop, mais rappeur laa quand même. Doon na ma neex trop nag. Après nag may commencé def ay live nag ci hip hop, parce que lu ma maîtriser la, lu ma xam la, lu ma maîtriser la, lu ma xam la sax. Waaw, loo xam ni dama koy réciter, damay gëmm di ko réciter. Waaw, loo xam ni te def naa ci moins de rien 25 ans. Wala moom moins de rien, minimum def naa ci 25 ans yoo xam ni 25 ans yu wér te wóor ni ci moom rek laa nekkoon, ci loolu rek laa nekkoon, ci ay gëstu, ci ay bind, ci ay et cetera et cetera. Li ma bind mënu ma ko jeexal. Boo ko doon rap par jour mënu ma ko jeexal. Maa ngi yore ay saag, saagu texte, saag ngandam saagu texte. Boo demee Kaolack ci sama suufu lal gis di nga fa fekk ay saagu texte yu xam ne mi ngi foofu noonu, ay valise texte. Dama doon bind rek, bind ba léegi, te boo ci liir da nga naan tey laa ko bind. Waaw, nii donc on est rappeur, mais nag je sais pas pourquoi souvent bu may waxtaan gars yi politique rek la ñuy xaar ci man. Bu ma wax politique, Sonko lii, Diomaye lii, kii lii. Ah mais gars yi nag rappeur laa nag, ah rappeur laa de. Loolu moom il faut ngeen te bàyyiwuñ nag, te bàyyiwuñ de. Xaw ma nag ñu yaakaar ni bàyyi nañ politique moo fi jotoon ñu war a wax ñu wax, mais musuma bàyyi hip hop, musuma ko bàyyi, musuma bàyyi hip hop. Maa ngi bind, maa ngi malgré que lu ma yor ci texte kenn xamul lu mu day, mais ba léegi maa ngi bind, maa ngi bind, maa ngi déglu ay sound, maa ngi teg ay beat. Commencé woon naa job sax nag album bi déjà, mais boy bi dafa dem Sénégal, parce que commencé woon naa job ak Karabalik, Karabalik bu Dip. Commencé demoon naa studio, fii la nekkoon, commencé woon nañ job. Léegi instant yi dafa dem Sénégal, donc maa ngi koy xaar. Donc mais commencé woon nañ conceptualiser album bi. Donc album bi maa ngi ci, album bi maa ngi ci, soit naa ko tàmbalee fii, naa ko jeexalee Sénégal incha allah. Waaw, naa ko tàmbalee fii, naa ko jeexalee Sénégal. Mais commencé woon naa job album bi ak am na ay production yu ma jot a jënd aussi ci boy bi waaye boy Nix waaye seen boy nag seen tur yi duma ko jàpp quoi. Comment ja moom tam jënd naa trois productions ci moom, trois beats ci moom. Lii moom petit là, comment il s'appelle, mooy boy bi joobal Nix rek, moom fàtte turam de, boy bu cool la, Pacha Boss Player. Waaw, Pacha Boss Player, waaw, Pacha Boss Player, xaw ma Pacha Boss Player, waaw, voilà, Pacha Boss Player aussi jaay na ma ay beat yu nice, ay beat yu nice, trois productions. Donc ñi ngi ci, ah maa ngi jënd ay beat, maa ngi jënd musique, maa ngi teg rhymes. Am na compilation aussi bu ñuy préparé avec Gaston et tout ça, ñu ngi ci. Waaw, pour gars yi xam ne tam ay rappeur lañ, ñu fàtte yooyu. Incha allah yee ñi koy préparé show of the year bu soobee Yàlla, incha allah, s'il plaît à Dieu, incha allah dinañ ci bokk soobee Yàlla. Donc gars yi, ñu leen di bëggee, kontaan ci yéen, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen wax ni à bientôt incha allah. Peace and love and I'm out.